Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wazid baraahi. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi baaxoo di teewlu seen émission Jazboul Mouride talaata bi jot si waxtu wi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Tàmbalee si ziar ak ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Noonu la ñuy ziaree ak ñaanal Serigne Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Di ziar sunu buntu si maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Cheikh Ngounda Fall, di ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Mbokk yi, tey xam ngeen ni jotaay bu tedd bi di Jazboul Mouride ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, tey kat dañ ko indi fii ci borom di nag dëkk bu sell bi di Touba, indi ko kër Serigne Abdourahim Fall moom Serigne Modou Moustapha Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, fekk fi njabootam gu tedd gi, kenn ci ñoom di Serigne Cheikhouna Fall moom Serigne Abdourahim Fall moom Serigne Modou Moustapha Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu gën ko xam ci Serigne Cheikhouna yaa salaam. Xam ngeen ni bis bu am solo bu muy taxawul waay juróom wu tedd wa, maamam ju tedd ja ca Taïba Mbay, ren di ñeenteelu édition bi. Xam ngeen ni tàmbali bi ba léegi seen émission Jazboul Mouride mu ngi koy ànd ak moom ak njaboot gi yëpp. Wax dëgg Yàlla, bis bu màgg boobu di journée culturelle sant maam Cheikh Ibrahima Fall, di bis boo xamante ni bis bu yaatu lay doon, waaye fàttali ko si jàmbaar yi maam Cheikh Ibrahima Fall gi, jàmbaar yi Serigne Modou Moustapha Fall gi, di Serigne Abdourahim Fall góor yàlla. Si loolu nag fas yéene ànd ak jotaay bu tedd bi ngir wàccaayu bis bu màgg boobu, Serigne Cheikh Fall Khady Gueye mu baax mi moom Serigne Abdourahim Fall, di ko ziar bu baax a baax Fall, di ko dogal ngantu kàddu yi ak jotaay bi. Waaye it fas yéene ànd kon si jotaay bi sunu baay Modou Gueye mu baax mi nga xamante ni si njëlbeen ba léegi ñu ngi ànd bis bi, tey ñaan sunu borom yàlla na yàgg dañ ko yàgg ko ànd. Waaye xam ngeen ni dinañ si ànd ak sunu baay Serigne Yàlla Ndiaye mu baax mi si bis bi, incha allah ñu fas yéene waxtaane mag ñi nga xamante ni ñoo àndoon ak Serigne Abdourahim moom Serigne Modou Moustapha Fall ci liggéey bu rëy boobu ñu doon liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye it Serigne Mbaye Ndiaye dinañ ànd ak moom si jotaay bi, di ko ziar bu baax a baax, ni ki it Serigne Abdourahim Niang. Ñoom ñëpp danañ ànd ak ñoom waxtaanee liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye waxtaanee liggéeyu Serigne Abdourahim Fall, waxtaanee mag góor yàlla yi nga xam ñoo àndoon ak moom, lépp wàccaay comme journée culturelle sant maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xamante ni mu ngi amee kon ca Taïba Ndiaye, ren di quatrième édition bi. Ñu jàpp ko nag ren 27 ci weeru décembre, incha allah, di la samedi 27 décembre foofee ca nag daa mel ni Taïba Mbaye, tunduk Taïba ñoo aye. Waaw, kon mu ngi amee ca Taïba Mbaye, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, incha allahu rabbi. Fall yaram, asalaamaaleykum, ñu ngi lay siyaar.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ñu ñuy seetaan ak ñu ñuy diglu ñëpp. Ñu ngi njëkkati suñu kàddu jëmale ci yéen, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ziare Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ziare jabootu Serigne Touba gépp, waaye di ziare bu baax a baax a baax Serigne Amdi Khady Fall mu Cheikh Chérif Assane Fall, xalif général de Baye Fall. Ñu ngi koy ziare bu baax a baax, waaye di ziare jabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp nag. Di ziare bu baax a baax a baax Serigne Gonda Yacine Fall ibnu Cheikh Modou Moussa mu fi toog jotaay bi Cheikh Modou Moussa Fall. Waaye di ziar nag bu baax a baax a baax sunu bunt ci kër Cheikh Modou Moussa, jëwriñu Serigne Abdourahim Fall, Serigne Cheikh Fall Baye Góor fi toog jotaay Cheikh Abdourahim, te mu waral jotaay bi mu amee ci tigalam. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di Jaarale sunu siyaar ci moom jëm ci mboolem njabootu Cheikh Abdourahim Fall gi nag. Di siyaare sëriñ Modou Fall jëwrinam, sëriñ Maam Cheikh Fall, waaye di siyaare itam sëriñ Cheikh Fall jëmbu ak mboolem njaboot gi rek. Noonu it la ñuy siyaare soxna Saynabu Fall ca Ndakaaru, moom itam di siyaare njaboot gu jigéen gi ñëpp, jaarale ko ci moom, soxna Kiné Fall, soxna Jee, soxna Bint ak mboolem njaboot gi yëpp rek. Di siyaare sunu wayjur yi jigéen yi nga xam ni ñoom it ñoo àndoon ak sëriñ bi di liggéey liggéey bi fi deseendi. Ñoo ngi leen di siyaar te di leen ñaanal Yàlla yàggal leen fi te wéral leen, teg siyaar boobu ci loxol soxna Dior Diop ak soxna Saynabu Ñang, soxna Mbaye ak njaboot gi yëpp rek. Siyaar mag yi taalibe yi nga xam ni ñoom it ñu ngi àndoon ak sëriñ bi di liggéeyal Cheikh Ibra ci ginnaawam, ñëpp ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax. Siyaare bu baax sëriñ Cheikhouna mi nga xam ne itam moom tawféex yi woote bis bii ci turu njabootu sëriñ Abdourahim Fall gépp, ànd ko ak njaboot gépp nag, di ko woote waxtu wu ne fële ca Taïba Mbaye. Waaw, comme ni ko sëriñ Alioune Badara waxee, bii mooy ñeenteel bi yoon ñu di ko def fële ca Taïba Mbaye. Waaw, ñu defati rek jataay bi ni ñu ko daan defee rek, fas yéene fàttalikuwaat mag ñu baax ñi nga xam ne àndoon ak sëriñ bi, fàttaliku sëriñ bi, waaye fàttaliku mag ñi àndoon ak moom nag ci melo yi ñu daan liggéeyee ci toolub Cheikh Ibra Fall bu mag bi nga xam ni moom Cheikh Ibra moo waral bis bi. Waaye nag Cheikh Ibra, Cheikh Abdourahim Fall day bànqaas ci garab googu, te Sëriñ Cheikhouna mi moom moo ko ci boole. Kon buy dugg ci kër Cheikh Ibra moom ci sëriñ Abdourahim rek lay jaar. Loolu moo waral ñu tudd sëriñ Abdourahim ci jataay bi, ne jataay bi, bis bi bisub Cheikh Ibra Fall la. Bis la boo xam te ni bi yoonu murit bépp ko moom, bis la boo xam te ni Baay Faal yëpp ko moom, bis la boo xam ne jullit yëpp ko moom nag. Ndax Cheikh Ibra Fall moom Cheikh Ibra ñëpp la woon, amaloon njariñ jullit yëpp, amaloon njariñ mboolem bindaa fan yi sax nag. Ku Yàlla suñu borom sàkk ku ne ca nga xam Cheikh Ibra rek, xam na ni xam nga ni Cheikh Ibra amal na la njariñ. Kon lu ñu koy wooteel, yow lañ koy wooteel. Kon nag bis la boo xam ne ñëpp ko bokk, waaye nag njabootu Cheikh Ibra gi dañoo nekk ci kanam, waaye njabootu Cheikh Abdourahim Fall gi nag nekk ci buntu bi, nga xam ne kuy dugg ci bis boobu ci ñoom ngay jaar. Kon faaw ñu tudd Cheikh Abdourahim ci bis bi, waaye tudd ci ak njabootam nag, waaye nag ñëpp ko bokk. Kon sëriñ Aliou Badara, ñoo ngi ziare mboolem ku ñuy dégg wala nga ñuy seetaan, di la nuyu te di la ñaanal jàmm ak xeewal ak tawféex ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf Fall, xam naa laataa ñoo jàll sax, sëñ bi faaw mu ci jël ñu jotaay bi rek, dugg nañ si ba noppi sax. Ni nga ko waxee, bis bu màgg boobu nga xamante ni kenn si seenu jaboot, di seen taalibe, di seen rakk, di seen lépp, di sëriñ Cheikhouna Fall yaa salaam, moom sëriñ Abdourahim, mu ngi koy taxawal ren di ñeenteelu édition bi, di ñeenti at si ren, muy sant maam Cheikh Ibrahima Fall, di si woo àdduna. Ndax soo gisee si carte bi rek, mu ngi naan képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, muy képp kuy jullit rek, woo nañ la si bis boobee. Ndax nag seen maam moom mooy njëriñu àdduna ak alaaxira, ndax moo ñu woon ni ñuy jëriñoo Serigne Touba Xaadim Rasul. Waaye sant maam Cheikh Ibrahima Fall jaare ko si Serigne Abdourahim Fall, góor yàlla googu di waayjur di sëriñ nga xamante ni moo leen boole si maam Cheikh Ibrahima Fall, ba tax mu ne bu ñuy santiit maam Cheikh Ibrahima Fall nañ ko jaaree si Serigne Abdourahim. Jàmbaari maam Cheikh Ibrahima Fall googu mooy kan? Donte wax mooy kan jafe na lool, waaye nag lu ñu mën a xam si moom.
Waaw, sëriñ Aliou Badara, jërëjëf. Cheikh Abdourahim mooy buntu bi ci bis bi nga xam ne Serigne Cheikhouna mi ngi koy woote, ni ma ko waxee léegi. Moom meññ Serigne Cheikhouna mi nga xam te moom mooy woote bis bi. Kon Serigne Cheikhouna moom amul sañ-sañu def lenn ci kër Cheikh Ibra ca jaareelu ko ci Serigne Abdourahim. Noonu ko waxee nag, kon Serigne Abdourahim moomu mooy suñu buntu ci Cheikh Ibra. Serigne Abdourahim nag doom la ci Serigne Mourou Moustapha Fall ak soxna Aminta Cissé mu Serigne Birama Tànni Cissé. Ñoom ñoo meññ Serigne Abdourahim. Mu bokk nag ci mag ñi, ndax moom 1930 la gane àdduna, yamook année bi nga xam ni maamam ci la génn àdduna, di maam Cheikh Ibrahima Fall Ba Mouridina. Bi waajuram di génn àdduna it, mi ngi ko fekk mi ngi am 20 at itam. Ci 20 at lay tollool boobu, ndaxte 1930 la gane àdduna, 1950 Ci la maam Modou Moustapha Fall delluwaat ci boromam. Wa bi mu fi bàyyi, bi mu ko fi bàyyi ci 20 at lay toll. Mu nekk nag ndaw ci zaahir loo xam ni mi ngi tolloon ci liggéey, ci jàng ak ci liggéey ni nga xam ni noonu la yoon wi baaxoo. Njabootu Cheikh Ibra Fall gi li ñu ni ñu baaxoo doxee, boole jàng ak tarbiya. Ci loolu la ko way juróom ba bàyyi. Mu nekk ak Sëriñ Mor Talla Fall bi fi bàyyi, bi fi waajuram bi bàyyi ko. Mi ngi nekk ci Sëriñ Mor Talla Fall mi nga xamante ni bii rakk la ci waajuram Cheikh Modou Moustapha. Moom ak ñu njaboot gu ñu baree bari ñoo xam ci ndigal Cheikh Modou Moustapha Fall ñu ngi woon Xuru Mbàkke, nekk ak seen waajur woowu di Sëriñ Mor Talla Fall. Boole jàng nag ak tarbiya comme ni ma la ko waxee, nga xam ne noonu la Cheikh Ibra sose yoonu murit. Noonu la sose. Bu ñuy wax yoonu murit, Sëriñ Tuubaa tax. Waaye nag ki nga xam te ni mooy moteur bi doon ko doxal, melo yi nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg nit mel ni, ñi topp ci ginnaawam mel ni, Cheikh Ibra moo ko indi. Te mooy ak tarbiya ak yar. Melo woowu nag sëriñ bi moom bi fi waajuram bi bàyyi di bàyyi ko booba mi ngi ci melo woowu, nekk ci njàng moomu, toll ci 20 at. Waajuram bàyyi ko fi, bàyyi fi ay magam, sëriñ Cheikh Fall Baye góor di taaw waajuram, taaw Cheikh Moussa Fall, mu topp ko nekk ci ginnaawam, doon ab dongaam, di doomam, di léppam. Xoolewu ko woon bëtu mag wala mag ak rakk, ko xoole woon ni kii mooy sama baay. Waaw, sama baay fi newoon, nekkatu fi, moom moo fi nekk ci jataayam. Li ma doon jàppe sama baay, doon ko xoolee, doon ko jëflante ak moom, noonu rek laay wéyee ci wetam. Loolu itam la wéyee woon, la nekkee woon ak magam ju baax jooju di Sëriñ Cheikh Fall Baye góor. Mu ràññee ko lool, Sëriñ Cheikh Fall ràññee ko lool ci wetam, joxoon ko itam, bàyyi woon ko xel lool, joxoon ko cër ngir fi mu ko tegoon. Ba kii fi nekk tey di ab xalifaam di Sëriñ Cheikh Fall, ginnaaw bi mu tuddee wajurum bi ki mu njëkk am di Cheikh Moussa Fall, moom bi ki ci topp di Sëriñ Cheikh Fall, di ki topp ci moom Sëriñ Cheikh Fall Baye góor la ko tuddee. Tey moo toog ab jotaayam nii, yal na yàgg lool te wér. Waaw, noonu la toppee waajur magam jooju ba gisatu ko, mu ànd ak mu topp sëñ Modou Aminta Fall mi nga xamante ni moo fi nekkaatoon di xalifa Cheikh Moustapha. Mu topp ko moom itam, melo bam toppi woon magam jee rek di sëñ Cheikh Fall Baye góor, melo rek la ko toppee. Doon loxoom moom itam nag, doon loxoom sës rek ci moom. Waaye sëñ Modou Aminta bàyyi ko xel lool, bàyyi ko xel lool ngir melo yi nga xam ne moo nekk ci maamam Cheikh Ibrahima Fall. Melo woowu yitteel ko lool, ñor ko. Cheikh Ibrahima foo ko fekk ci melo woowu rek nga koy fekk. Loola moom itam la toppe woon ak sëñ, la toppe woon sëñ Modou Aminta Fall, moom it mu jàppe woon ko noonu, ànd ak moom ba sama mag ki ma bokkal waajuru jigéen, moom itam sëñ Modou Aminta Fall la ko tuddee, jox ko ko, moom it moo ko tarbiya. Bi sëñ Modou Aminta Fall jógee itam, keneen ki fi toogaat jataay bi Cheikh Moustapha Fall di sëñ Cheikh Jëmbu, nekk fi Cheikh Moustapha, nekk Cheikh Ibra, moom it noonu la ko toppee, ànd ak moom sës rëkk ci moom ba Yàlla dogal ab liggéeyam mi ngi mate ci sëriñ Cheikh Jëmb Fall. Waaw, ci sëriñ Cheikh Jëmb la mate. Mu doon koo xam ni daal ci aw meloom ci kër Cheikh Ibra, man nanu ni bu ñuy waxtaanee Cheikh Ibra, mën nañu jël ci moom ay melo yoo xam ni doy na sëkk ñu mën cee tegtaloo ni Cheikh Ibra mi ku mat a bàyyi xel la, ku mat a roy la. Ndax jëmm moom bu fekkee ni dañ ko war a roy, dañuy war nañu mën a xool ci ay bànqaasam, ci ñim defar, ci ñu cosaanoo ci moom nañu mel, ñu di ko askane la jëmu joojo. Ndax Cheikh Ibra ñi askanoo ci moom, mu meññi leen wala mu meññi seeni waajur, am nañ ay jeexital lool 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 ci moom. Koo ci jataayoo rek da nga mën a jël ci moom melo yoo xam te ni wala da nga jël ci moom lu la tegtal kan moo doon maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Ibrahima moom nag bokkoon na ci ñooñu. Waaw, boo toogoon ak moom ci jataay, da nga jële ci moom ay tegtal ni Cheikh Ibrahima Fall ku ñu war a roy la, ku ñu war a topp la, ku ñu war a fonk la. Ndaxte qualité yi Yàlla def ci moom tam jële ko ci maamam ja, ci fulla ja, ci fayda ja, ci xam gi li ko war ci ku mu mën a doon nag, ci digganteem ak kilifaam wala ki mu yilif moom. Loolee suñ borom da ko cee defaloon tawféex ju am solo yoo xam te ni bii ku ko gis da nga xam ni kii fam soqi ko foofee, waxuma la ab teen Waxuma la ab déeg, waaye ak géej la. Foofu ko dem, ku fa dem da nga ko fekk mbir mu dul jeex. Loolu mooy melo yi nga xam ni moom la ñu mën a tënk ci Cheikh Abdourahim. Mu roy maamam ja ci mbooleem ni mu daan doxalee, samp ay daara, di tarbiya ay murit, góor yàlla yu bari mu defar leen, yar leen, jegel leen ak seen borom. Waaw, jegele ak sa borom nag mooy jàpp nit ki, def ci moom jikko yooyu tax mu jege yàlla, maanaam jikko yu yàlla gërëm, jikko yu yàlla gërëm. Bu fekkee ne def nga ko ci nit ki rek, man nga ne jegele nga ko yàlla. Da ngaa ne nit ki am na ngërëmal yàlla, sëriñ bi def na ci moom ngërëmal yàlla. Ñi amul dégg-dégg dañ naan nan la nit di defee ci nit ngërëmal yàlla, waaye nit day jàpp nit di ko tarbiye, di ko ñoddi, di ko jëmale ci yàlla, ci jikko yi yàlla gërëm, jikko yi yàlla gërëm. Te yooyu jikko ci la tagge yonente bi alayhi salaatu salaam. Jikko yooyu nag boo jàppee nit ki ñoddi ko dugal ko ci, kon man nga ne am na ngërëmal yàlla. Sëriñ bi moom loolu def na ci lu baree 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 bare ba ay jëwriñ. Benn jëwriñ nii toog sama wet, sëriñ Modou Guèye, bokk na ci jëwriñ yi fa jëkk ca daara ja, ñi nga xam ni moom def na leen noonu, tarbiye na leen, taraxiya leen, tasfiya leen, doog leen a yewi, dugalaat leen ci société bi, ñu dem ñu nekk nag ay nit ñoo xam dañuy mën a defare fu ñu jaar. Foo jataayoo ak ñoom da nga mën a jël ci ñoom lu mel ne la nga war a jële ci sëriñ bi. Loolu bari na lool ñu ngi ko def ci ñoom. Sëriñ Yàlla Njaay ngi nii, nekkutoon ca daara ja, waaye bokkoon na ci ñi nga xam te ni noonu loxo boobu loolu leen sëriñ bi téye woon. Sëriñ Abdou Fall nga ne di jëwriñ ca Ndakaaru, sëriñ Abdou Ñang a ngi nii, Abdourahim Ñang bokk na ci ñi nga xam ne moom itam waaye juróom defe naa ne daan ko waxtaane, muy sëriñ Jaga Maane Maane Ñang. Melo yooyu la sëriñ bi def ci ñoom. Kon sëriñ bi meloom ak taxawaayam ci gàttal wuute wutoon ak dara ni Cheikh bi la bëggoon ab murit mel nii. Loolu daal ci tënk.
Incha Allah.
Loolu doon tënk ci.
Jërëjëf, jërëjëf Fall Yaram, tënk bu am solo di wane ni jàmbaar ji ñuy waxtaanee di Serigne Abdourahim Fall, daraam génnul maam Cheikh Ibrahima Fall. Bañ ko liñ lim fi ne ba niñ ko noppee gis si sëriñ bi rek la nekk. Ndax suñ la déggee bu baax, at mi maamam biñ noppee gis maamam, at moomu la feeñ, waaye jaar si waajuram, jaar si ay waajuram, sëriñ Momar Talla Fall, ba mu leen noppee gisit, li des si ay waajuram yëpp mu liggéeyal leen ba ni mu àndeek magam yu baax yi, ni nga ko waxee, def leen di sëriñ ba niñ ko noppee gis. Waaye mel na ni nga ko waxee, kenn si ñoom, Baye Modou Guèye mi, yàlla na suñu borom gën a yàggal, àndoon ak ñoom, fa mu jaar rek fa la jaarale mag ñu baax ñii. Baye Modou, dafa mel ni kon gannaaw biñ la nuyoo, siyaar la bu baax a baax, mel na ni sëñ Abdourahim moom fa mu jaar rek foofu rek la jaarale ay ñoñom ñi nga xamante ni ñoom la ko suñu borom boole loon.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, sant maam Seera Fall, sant sunuy waajur, nuyu waa kër gi ñëpp, nuyu sëñ Cheikh mi ak sëñ Cheikhu naa, nuyu sëñ Cheikh Fall Baye góor muy xëy mooy jëruñ kër gi, nuyu soxna yu mag yëpp. Ah, ñi soxna yu mag yi jiitu ñoo ngi leen di ñaanal, muy soxna Ndey Mbay ak soxna Ami Ñang muy waajuru sëñ Cheikhu na ak waajuru sëñ Cheikh. Ñi fi ne itam diggante soxna Say Ñang, soxna Joor, soxna Mbayang, soxna Fatou Gueye, soxna Anta War, ñëpp ñu nuyu di leen ñaanal, ndax ñoom ñoo bokk na ci liggéey bi. Sëñ bi nag lañ ci wax rek, moom defar moom mën na ko te def na ko tam. Te moom képp ku mu defar moom, buñ ne ku mu defar ba noppi ci yow, buñ ne nee boo xoolee rek, buñ ne nee sëñ Abdourahim ko defar, nga gëm ko, ndax nun ci ñi mu defar ci lañ bokk, ndax nun moo defar lépp. Nun judd rek lañ def ci loxoom, lu judd moo nu ko defal, moo nu tërbiya, yar nu, jàngal nu mécc. Moom dañoo jàngal mécc, bu tërbiyee, buñ tërbiyee nu wàcc, daf noo jàngal mécc. Kon nag sëñ Ibrahima itam noonu la mel na te loolu la woon itam. Li sëñ Cheikh wax nag diggam ak ay waajuram ak ay magam yëpp liñ ci fekke, sëñ Ibrahima doon koo xay moom day Baay Faal, moom Seex Ibra, mu Seex Ibra moom foo gis, ndax sëñ Ibrahima aw fit, fulla Fayda comme yar ci loolu la yar. Te it di sëñ Cheikh wax rek noonu toppoon ay waajuram, topp koy magam yëpp tey tegal nañ ko. Ndax bi sëñ Modou Moussa jógee itam mu topp sëñ Cheikh Fall Baye góor, mën naa ni xaw naa nekk ci caat yi ndax bari nañu ko ci magal. Waaye nag fu mu mës a ne sëñ Cheikh bàyyi woon na xel trop, mbooloo mu mës a ne mu ne ca ña koy jiite ci la bokk. Ndax damay wax sëñ Abdoulaye moom day doon ndaw loo xëy boo ko yónnee am na fayda am fit, te boo ko yónnee du la laaj paas. Loolu da ko daa def. Ñi mu àndal kenn ku ne boo ko yónnee la nga ko yónnee na ko def, te buy dem doo laaj paas. Loolu moom jékkoon na, ndax sëñ Abdoulaye dafa amoon fayda, am fulla, teel a xam boppam itam, mu yar na ci loolu. Ndax damay wax ni boo gisee sëñ Cheikh Fall Baye góor fonkoon na ko trop, am na fu mu ko tegal. Ndax damay wax ni carrière bi sëñ Cheikh Fall mujjee def 61 wala 62, boobu ña fa ne daanaka ñi ko mook bari na. Ndax carrière boo xool sëñ Cheikh Fall Baye góor nga fa, sëñ Cheikh Fall Modou Mbenn muy taaw sëñ Modou Mbenn ma nga fa, sëñ Ngunda muy taaw sëñ Mbacke Fall ma nga foon, ak ñeen ñi xëy ñu bokk ak sëñ Cheikh jëmm ñi ñëpp ñoo magal sëñ Ibrahima. Waaye nag responsable li ci ëpp moo ko yoroon, li ci ëpp moo ko yoroon, boole ko fit ak fayda. Ndax carrière bu fekkee comme xel comme la def 3 at lañuy, 3 weer lañ fay def, bu ñu wootee 3 weer lañ fay def, waaye lépp moo yoroon lépp. Bu ñuy daan, bu ñu ñëwee bis sàngam ñëw nañ carrière, bu ñu commencé bis bi, bu ñu xëyee ñi 8 heures lañuy xëy, sëñ Cheikh Fall Baye góor mi kilifa 8 heures jooyu bu ñëw dañ koy daan. Boobu sëñ Abdoulaye moo yoroon alamaan yi, mook sëñ Taalum sëñ Mor Mbend, te bu ñu ñoo ñëpp mooy wax ñoo xaw na magal nañ ko trop trop. Xaay bi yëpp moo ko yoroon lépp, dañ ko wóolu woon boole ko am fayda. Xaay bi yëpp moo ko yoroon. Boobu carrière bu 3 weer lay doon. Bu ñu liggéeyee carrière bi alamaan yi noonu la ñuy def. Bu ñu ñëwee ku manqué rek, ku yéex a ñëw wala koo xëy ne heure bi jot na ñëw wala nga teel yéex a ñëw, dañ lay daan. Daan yooyu lañ doon dajale mook sëñ Taalum sëñ Mor Mbend dajale. Bu ñu fa amee 3 at, 3 weer, maanaam ñu amee 3 weer, doj yi ñu daj, doj yi nga xëy dañ koy gas, booba pic ak pelle rek la, amut ay kay katrampa ay ndaan yooyu, pic ak pelle la ñuy dem mooy ci kàmb yi. Bu ñu gasee 3 weer, 3 weer ba mat, oto yi doog a ñëw di roñ, ñu xaaj ñetti xaaj, ñenn dem ci jumaa ja toog, ñenn ñi ne fii ci ndokk ci kàmb yi. Oto bu ñëw buñ sarcé sëñ Abdoulaye mooy jël xaaj bi fay la. Ci lañ doon daan, loolu lañ dajal, ci lañuy fay oto bi. Oto bi dem yóbbu, bu demee ci jumaa ji ña fa ne wàcce, mu dellusiwaat ñu sarse ñu fay ko. Te lépp moo ko reseere woon. Te boo sëñ Abdoulaye ñu ko mag bari na, ndax boobu li sëñ Seex mi 20 at li mu ci tegal bariwul. Doon nit koo xëy dafa amoon fayda, doon seex ba nag dara luy salte sëñ Abdoulaye doo gis mukk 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 ba xeeb Baay Faal, doo ko gis mukk wala kum yar doo ko gis. Loolu ci la neen yar waa këram ñëpp nag ci dëgg ak fayda. Loolu itam yàlla dimbali ko ci nag njabootam, yàlla dimbali ko ci la njabootam. Doo njabootam doo gis kenn koo xam ne góor mu jigéen koy xeeb. Waa ci la yar ñëpp nag, magi taalibe ci la yar ñëpp. Sëñ Abdoulaye daal moom ni nga koy ñaanal, waaye moom nit la woon koo xëy daal seex bi rek la woon roy sëñ Moustapha Fall. Ndax moom la sëñ Moustapha waxan rek 1930 bi seex bi nelawee ba mu woo mag ñi neen daal waxtaan ak mag ñi yëpp neen nag bàyyi dañ ko doon ab sëriñ dañ koy roy. Mu ne nag kon sëñ Moustapha Fall wax neen bàyyi dañ ko doon ab sëriñ dañ koy roy, te moom seex bi mooy bàyyi moo di sëriñ. Kon nag dafa wax bëgg mag ñi ngeen di ko roy, roy ci moom. Dégg naa ma sëñ Moustapha Fall dafa wax mag ñi di leen koy boo wax ne deen ma roy ni may watoo, da lu àgg na seen mag ñi la deen ma roy ba ni may watoo. Kon nag ak Baye Fall du sëqal bopp, du soli sagar, loolu du Baye Fall de. Yi ñuy def yëpp du Baye Fall. Baye Fall du sëqal bopp, du soli sagar. Te lee koy nun doomi Seex bi ku ko fekk ñu am na luñ ci am na ñu ci gis. Ñi fi des tam doomi Seex bi la, doom yi tam gis nañ sëtam yi, sëriñ yu mag yëpp daanaka ñoo bokk benn col. Bu dee sëñ Cheikh Fall Baye góor, sëñ Modou Aminta, sëñ Cheikh Modou Mbenn, sëñ Ngundam, sëñ Mbàkke, col gi benn. Léegi lañ ci rax yi waaye benn la woon. Yi ñu ci def yëpp phénomène yi def yëpp jamono dikki rek, waaye noonu lañ mel. Baye Fall day set si lu si Cheikh Ibrahima ci loolu la neen, Ci la yar ñëpp, te mag ñëpp ci leen yar. Ci la yar ñëpp.
Waaw, ci mag ñooñu. Jërëjëf Baye Modou. Dinañ dellu si waat si yow léegi. Ndax si mag ñooñu bokk na si Baye Alassane Sali Ndiaye. Mi nga xamante ni tey jii sëñ Cheikhouna Fall ñu ngi koy ziar bu baax, yaa salaam. Ci wàccaayu bis bi, fàttaliku mbokk yi ni waxtaan wi lu ko sabab mooy waajal journée culturelle sant Mame Cheikh Ibrahima Fall ca Taïba Mbaye, 27 décembre incha Allah bii ñu dëgmal, nga xamante ni Serigne Cheikhouna Fall moom Serigne Abdourahim moo koy taxawu, ñu gën ko xam sëñ Cheikhouna yaa salaam. Xam ngeen ni fas yéene sant Maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye jaarale ko si buntam Serigne Abdourahim Fall mi nga xamante ni moo ko boole si Maam Cheikh Ibrahima Fall. Mag ñi nga xamante ni Serigne Abdourahim nekkoon nag ñoom, ñu ànd ak moom di liggéeyal Yàlla, lenn si mag yooñu dañ leen cëral si émission bi, jëm leen a waxtaane, wax leen ñooy kan. Baye Alassane Sali Ndiaye di kenn si mag ñooñu. Incha Allah dañuy jox Serigne Yàlla Ndiaye mu ubbil ñu, wax ñu kan mooy Baye Alassane Sali Ndiaye. Bu ko defee incha Allah ñu ngi ñëwaat léegi Baye Modou si yow, ndax mag ñooñu kuñ si tudd rek am na loo si mën a toftal incha Allah bu soob Yàlla. Baye Alassane, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax te di la dalal Baye Yàlla.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di siyaare, di leen bal xaq, di leen bal xaq, di ñaan sama borom dolli xéwal yi bu baax a baax. Waaw, Baye Alassane Sali Ndiaye de man mooy sama waajur. Ba ma nekkee xale, xam naa bi may jox Sëñ Abdourahim boobu 5 at laa toll, mu jox ma Sëñ Abdourahim boobu moom mi ngi ci Sëñ Cheikh Fall Baye góor. Waaw, xam ne jamono yooyu dëkk boobu ñuy wax Njaañ, ñeenti taalibe laa fa xam yoo xam ne Sëñ Abdourahim mooy seen sëriñ. Jiite si yëpp Sëñ Cheikh Fall Baye góor mooy seen sëriñ ak Sëñ Cheikh Jëmb. Baye Alassane Sali nag, bi nga xam ne 1986 waxtaan naag ay doomi baayam ci suñ dëkk benn ne woon di njëkk, ñu daan fa nga xam ne fa laa juddoo. Léegi ñu daan fa bayee. Léegi nag bi ñoom ñëpp ñibbisee Njaañ, mu waxtaan ak doomi baayam yooyu ne leen suuf si kat dañ ko bëgg a jox sëñ bi mu téyel ñu ko, moo gën ñu bàyyi ko te ñeen dematuñ fa. Yàlla dogal doomi baayam yooyu yëpp daal di jubóog moom ci loolu, macha Allah. Bi loolu amee, Yàlla koy jox sëñ bi. Biñ ko joxee sëñ bi, sëñ bi dafa ñëw moom itam daal di woote waat waxtaan, woo ñooñu ñëm bokkal baay ñëpp ñu toog, mooy leen suuf si ngeen ma jox, muy guddi muy bëccëg, waxtu wu ngeen ñëwee ne dañ koo soxla, bu keroogee sëñ bi moom jël na ay néegam dem. Bu dee suba du sëñ bi du fi yendu, bu dee ngoona sëñ bi du fi fanaan. Nii leen sëñ bi waxee woon. Bi sëñ bi waxee loolu, ñu daal ko koy jox. Dañ ko joxee nag, mag ñooñu ci bëree bëri dañoo jiitu sama baay, sama baay des fi. Sama baay bi fi desee nag ànd ak sëñ bi, wax dëgg Yàlla di koo xam ne ku ñemeeg taalibe la, koo xam ne moom itam li muy sama waajur taxut. Bi mu defee noonu, Yàlla dogal bi fi sëñ bi jógee, sëñ Abdourahim, njabootam gi mu fi bàyyi daal di defaat na sëñ ba defoon, ñëwaat ñoom itam. Ba ñëwee fa sëñ bi jaaroon rek lañ jaar. Keroog ña nga dajeeg kër sama ndaje Ablaye Ndiaye, mooy rek Baye Massaer mi juróon Baye Fall Ndiaye. Bañ fa demee boobu moo fa des ci mag ñi. Ñoom ñu wax la sëñ bi waxoon ñoom itam, ne leen ñu itam li sëñ bi wax, li sëñ bëggoon lañ bëgg. Bu ngeen nu ko mënee bàyyi nu kon di liggéey sëñ bi, falilahi alhamdu. Su ngeen ko mënut, bu ngeen nu ko laajee tey nu jox leen ko. Ñooy leen ñoo ngi wéyal, ñu ngi wéyal nañ defoon sëñ bi la ñuy wéyal ba léegi. Moo tax daara ja nekk fa. Sama bàyyi na xam naa nit moom mënut a témoigner wooy juróom, waaye sëñ Abdou Niang mii nga xam ne newoon na ci daara ñoom, xam naa bu ci nee moom lu ci baree bari dana ko wax, ndax daawul nangu nawet gis ab donga njaañ, déedéet. Booy ñëw kay mooy loolu looy dox nga ne ah mooy lay ca nawet kenn du ko ne ci dëkk bi. Noonu la daal doxee, noonu la daal doxee. Baye Alassane daal xam naa Yàlla na ko sama borom dolli ay leer, waaye daal macha Allah ku bëggoon taalibe daal, koo jëfee woon la, koo doxee woon la.
Amiin, amiin.
Waaw, kon ndax naa loolu.
Jërëjëf, dinañ ñëwaat léegi, dinañ ñëwaat ndax li ñuy wax si Baye Alassane moom la ñuy wax rek si Baye Songe Ndiaye. Moom it bokkoon si mag ñi nga xamante ni ñu ngi nekkoon sëñ Abdourahim Fall. Waaw, moom xam naa ne sëñ Mbaye foofu moom yow la ñuy jox kàddu gi rek, sëñ Mbaye Niang, gannaaw bi ñu lay siyaaree bu baax a baax, sëñ Mbaye Ndiaye. Waaw, dikkal ñu rek si Baye Songe Ndiaye.
Lees mën a xam ndax waxtaane mag ñooñu mooy gën a xamle dëgg dëgg kan mooy sëñ Abdourahim. Ndax sëñ bi wax na ko sànq, Baye Modou wax na ko, mooy la ñu def si moom ak na mu doon dundee, na mu meloon, noonu rek la sasi mag ñi. Mag ñi ànd ak moom ànd bu rafet nag. Ñu ngi lay ziar bu baax ci di la dalal.
Waaw, jërëjëf sëñ Alioune Badara. Auzu bi kalimatillahi tamati min sharri ma xalaq. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar, di ko tàmbalee ci Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ko ziar bu baax, di ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi, yàgg ko ànd ko wér, ba liggéey bi mu sumb ci liggéeyu maamam bi, suñu borom jàppandal ko ko ba lépp yegg te mu sumb yeneen ci barkeb Sëñ Tuubaa. Di noonu it dañuy nuyoo Sëriñ Amdi Khady Fall mi xalif général kullu Baye Fall, ñoo ngi koy nuyu bu baax moom itam, di ko ñaanal suñu borom dal ko tawféex. Di nuyu Sëriñ Cheikh Fall mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Abdourahim Fall, di nuyu, di jaar ci moom di nuyu Sëriñ Cheikh Khady Gueye miy toog, di ko jox wàccuwaayam bu baax. Mba Fall, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Di nuyu itam Sëriñ Cheikhouna Fall yaa salaam mi nga xam ni Yàlla dogal na jataay bii moo ko waral ngir sunu maam yi nga xam ni moom la ñuy wax Sëriñ Songo Ndiaye ci dëkk ci Taïba Ndiaye, da ko boole ci ñi nga xam ni ñoom la ñuy sargal ci bis boobu nga xam ne mooy bisu maam Cheikh Ibrahima Fall, muy sant maam Cheikh Ibrahima Fall ci Taïba Mbaye. Sëñ Alioune Badara, ñu ngi leen di nuyu bu baax yéen itam ci émission bu màgg bi ngeen di amal muy Jazbul Murid, nga xam ni waxtu wu nekk murid yaa ngi koy teewlu, jullit yëpp sax di ko teewlu te di ci bëgg lool, mu am solo lool. Ak sëñ Mamour Ndaw, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu sëñ Modou Guèye mi ak sëñ Yàlla ak mboolem ñi fi teew ñëpp. Bi ñu ñëwit ci ndigalu sëriñ Gaye Ndiaye, muy sëriñ Papa Ndiaye mi nga xam ni mooy xalifa Baye Songo Ndiaye wala Maam Songo Ndiaye, maanaam ànd nañoo ki ñuy wax sëñ Abdourahim Ndiaye mi nga xam ni sëñ Abdourahim lañ ko tuddee, nga xam ni sama rakk la, sama waajur moom la ko tuddee. Sëñ Baye Songo mi itam, sëñ Papa Ndiaye mi ngi ko tuddee ki nga xamante ni mooy ki ñuy waxtaane, boole ko ci waxtaane, muy sëñ Maam Songo, ak sëriñ Alsane Ndiaye mi nga xam ne moom it waajuram sëñ Maam Songo moom lañ ko tuddee. Kon day mel ni ginnaaw nuyoo bi, ñu wax tuuti rek ci jëmm jooju ñuy wax sëriñ Songo Ndiaye, nga xam ni dafa bokkoon ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla dogal mi ngi gane àdduna ci atum 1930, 1924. Waaw, ci la gane àdduna ci dëkk bu tedd ba la ñuy wax Taïba Ndiaye. Nga xam ni Taïba da di dëkk bu am taarix ci yoonu murit, ndax day dëkk boo xam ni Serigne Touba dafa ñëw am fa 3 fan ci wërëm boobu mu doon wër laataa muy dem ci géej gi. Yàlla dogal na mu ñëw Taïba Ndiaye am fa 3 fan. Dëkk boobee nag ca la foofee la suñu maam jooju gane àdduna, muy sëñ maam Songo Ndiaye. Yàlla dogal it mu am ci kaw suuf 77 at, soo ko wàcc liggéey ci atum 2001. Bu ko defee nag, moom taalibe la boo xam ni ku bëggoon maam Cheikh Ibrahima Fall la, te la ko waral ca li ci jiitu mooy ak njébbalam ga jiitu mi ngi ko def ci sëñ Cheikh Fall Baye Góor, ànd ak moom liggéey bi, ànd kook moom sëñ Abdourahim Fall mi nekk fa, ñu xamante ci noonu. Wax dëgg Yàlla, sëñ Abdourahim ràññee ko muy ku jàmbaare ci yoon wi, yoonu Baye Fall, bëgg maam Cheikh, bëgg sëñ Cheikh Fall Baye Góor, ba ni Yàlla dogalee liggéey ba mat, moom sëñ Cheikh Fall Baye Góor mu ñibbi àjjana. Ginnaaw boobee nag la jokku ci kii di sëriñ Abdourahim Fall, nga xam ni ni ñu ko waxee, sëñ Abdourahim Fall sax daanaka moo ko xool ba xam ni kii kat dinaa ko boole ci njaboot gi, ndax aw doxinam ak pas-pasam ak paseefam ak fulaam ak faydaam. Te loolu yëpp itam mu ngi ko jëlee ci ginnaaw bi nga xam ne ay waajuram meññ nañ ko, yar ko, waaye mu ñëw ànd ak sëñ Cheikh Fall Baye Góor, ba xam ni ñun ñi sax li ñuy doon doon ndaw ci jamono yi yim fi nekk, ñu ne fi nga xam ni ñun ñi mi bi muy wàccub liggéey daanaka 21 at lañu am. Terewul daanañ ànd ak suñu waajur ak moom maam Songo, ñu dem ci dëkk yooyu ñuy wax dëkk bi ñuy wax Kiwi, ca bokk ci Pambal, muy dëkk séeréer yooyu. Yàlla dogal buñ musaana dem ci man li may doon doon ndaw, maa ngi koy fàttaliku, dañu daan toog ñu lal basang yi ba mu yaatu, teg benn piliyaan, moom mu ñëw toog ci. Bu musaana toog it, Sëñ Cheikh Fall Baye Góor nee na rek, daawul wax dégg naa, daawul wax diw nee na ma. Sëñ Cheikh Fall Baye Góor nee na ma la daan waxtaanee foofee ci kii bi, ba maanaam nàmm fa xoli taalibe yi bu baax a baax a baax, ban gën a xam kan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye ban gën a xam tamit ku ñuy wax sëñ Cheikh Fall Baye Góor ak sëñ Abdourahim Fall. Mu ànd ak sëñ Abdourahim Fall nag, ànd boo xam ni bu wér a wér la, daan ko liggéeyal ci lu mën. Nga xam ni keroog bi mu làkkoo, ci li koy firndeel, maam sëñ Abdourahim Fall ci boppam moo sàkk barab bi nga xam ne fa lañ ko war a def. Muy tey jii fi nga xam ne moom mooy barabu maam Cheikh Ibrahima Fall, mur bi ko clôturé ci penku bi, suñu maam Songo moomu foofa lañ ko def, te sëñ Abdourahim Fall moo ko sàkk. Te nangoo naa démb ci imaam ratibu Taïba Ndiaye, mu wax ma ni maam Sonko keroog bi ñu koy rob, bi ñu dajee ba defar lépp ba noppi ba war koo rob des ci, sëñ Abdourahim Fall ci boppam daa wax ni nan ko may. Bi ñu ko mayee, mu ñëw dugg ci bàmmeel bi, daan ni Cheikh Ibrahima Fall: "Yow kat yow laay waxal, jëmm yi ñuy dugal fii kat, lu ma ko mos a laaj ci àddiyee jox na ma ko, lu ma mos a jox it jox naa la ko, te ba mu koy def bis bi taxan." Daal di génn dugal leen. Xam ngeen loolu wàccuwaay wu rëy la, wu rëy rëy woo xam ni suñu maam jooju def na ko soog fee bàyyi ko. Imaam bi teg ci wax ma ni ñun ñii dañuy yëngatu ci ay daayira, di góorgóorlu ci yoon wi, di yëngatu, mu ñuy wax ni lu ngeen def du ngeen ko dab ci yoon wi. Waaw, ci bëggam ak taalibeem. Kon day mel ni rek maam Songo mi ngi doon liggéey ci entreprise bi ñuy wax Phosphate de Thiès, muy ñu ko daan wax bu njëkk Lam-Lam. Lam-Lam googu fa la daan liggéeyee. Wax nañ ma démb muy taawam bii di sëñ Papa Ndiaye. Maa ngi nuyu tamit rakkam ji moom sëñ Papa Ndiaye, ku ñuy wax sëñ Cheikh Ndiaye, nga xam moo topp ci moom ca nekk Italie. Ñoom ci seen ndigal lañ teewe fii, moom it ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Wax na ni Lam-Lam googu muy liggéeyee, am na benn bés tubaab ba bind benn arrêté wala benn lettre circulaire, wax ni kat màggalu ren gii yéen ñi fi liggéeyee kenn du ca mën a dem. Bañ waxee loolu, moom boole cee waxam daa bàyyi ba bis bi jub si, waxuma la jóg rek dem Touba ci màggal gi, waaye daa dem ca soxna tubaab bi ni ko: "Sa borom kër kat moo fi yebal, nee na nga jox ma 2000." Kooko ni: "Ah, moom day Songo mii de, lu mu laaj des na ko jox ndax ak dëggoom, ndax dëggu ga mu wone ci entreprise ba dem na ba agsi ca kër ga, borom këram di ko waxtaane ba soxna si xam ko." Mu ñëw ni ko na ma jox 2000 ngir war cee dem Touba. Keroog soxna si ko koo jox. Ba mu ko joxee, mu teggee noonu dem Touba. Bi mu demee Touba ba ñibbisi, tubaab ba woote daat ni ñi nga xam ne nag la ma digle woon defuñu ko ba danoo dem Touba, ñoom moom tey jii la seen bés. Ndax Songo nag yow, waxuma ñëpp, waaye yow moom li nga def daa gën a garaaw, ndax dama ni bu kenn dem, yow yemoo ci bañ a dem gi, waaye da ngaa dem jëm ci sama soxna ni ko na la jox 2000 ndax maa la ko maa wax nga jox ko ko. Nee na mu daal di génne 2000 ci poosam ni ko: "2000 yooyu mi ngi nii, dama laa bëggoon a xamal ni la yo ku mën a teye ma dem ci màggalu Sëñ Tuubaa gi taxaw ci kaw suuf." Te nee ñu keroog wax ji ba mu yëgsee ci sëñ Abdourahim Fall, ba ñu gisee ne ko: "Songo, yow li nga def ëpp na kat." Waaye loolu yëpp liñ ciy jàngale rek mooy ak ngëmam Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Kon loolee ay mbir la yoo xam ni lu amoon solo la ci ak dundam. Gàmm gii nga xam ne moom la ñuy def ci Thiès, maam Songo da daan def bu ne ginnaaw suba la mu ñëw Thiès ca Som, ca taalibeem bu mag boobu moom sëñ Abdourahim Fall, foo la daan dal. Nga xam ni bu fa dalee ba ñu nag teel a gàmm gi, mu ànd ak sëñ Abdourahim Fall ñëw ci kër Cheikh. Noonu lan ànd ak moom ci liggéey boobee. Xam naa bu ñu si dellusiwaatee dañ gën a yaatal, waaye daal mu nekkoon koo xam ni ku dëggu woon la, koo xam ni ku daan dimbile la, ndax Yàlla may na ko it xel mu rafet moo xam ni képp kuy mbokkam mbaa nga xam ni dëkkandoo mbaa kum xam daana la ci dimbali, daan la teg ci yoon, daan dimbile. Am na ci mbokkam yi koo xamante ni Yàlla dafa dogaloon mu tukki woon tukki bu sori bu yàgg boo xamante ni tëwoon naa ñibbisi. Ba magam yi waxtaanee ba ni ba tënk, dañ ko ne: "Ah, yow kat bay boo jóg, ndax am nan xabaar ci ni mu ngi barab sàngam, kon boo jógee nga dem ci waxtaan ak ñooñee, waxtaan ak moom mu dellu ci kër gi." Waaye keroog ba mu demee ca dëkk ba, daa woo ñëpp ba ñëw, mun leen: "Diw mi ma jël si kat, damaa bëggoon ku ko ameel bor Nga ñëw fii de jox ma bor bi. Kum amee it ñëwal nga wax ma, ma fay ko, ndax moom ko tey du fanaan, day ñibbi, te kookaa ko mag. Waaye mu ngi doon demee ci ndigalu kilifaam yu mag yi nga xam ni ñoom la bàyyi woon. Kon ñu yamandi foofu rek ba dellusiwaat bu soobee Yàlla, incha Allah ñu gën cee yaatal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Mbaye Ndiaye, kàddu yi am na solo lool si sunu baay ju tedd jooju, waaye songe bokk si jàmbaar yi nga xamante ni Serigne Cheikhouna Fall moom Serigne Abdourahim Fall, Serigne Cheikhouna yaa salaam, fas yéene na sargal leen ci bis boobee dina ko kon bisu journée culturelle sant maam Cheikh Ibrahima Fall di quatrième édition bi ren. Xam ngeen ni le 27 décembre lañ koy defee, lañ koy def fële ca Taïba Mbaye, si ndigalu njabootuk Serigne Abdourahim, si ndigalu kon xalifab Serigne Abdourahim ak mboolem njaboot gi, Serigne Cheikhouna yaa salaam di ko taxawu. Waaye ci mag ñooñee, Baye Ndiaga Mané Niang bokk si mag ñi nga xamante ni it incha Allahu rabbi fas na yéene sargal leen ci bis boobu, doo bokk si mag yi Serigne Abdourahim yi. Ka nga xamante ni moom la ñu duppee Serigne Abdourahim di Serigne Abdourahim Niang, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, moo ci dikk xamale ñu noog góor Yàlla googee àndoon ak Serigne Abdourahim ana mooy kan. Baye Ndiaga, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Baye Abdourahim, ñu ngi lay ziar bu baax a baax te di la dalalaat si jotaay bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di jéggulu ñëpp, di baal ñëpp ak di jéggulu ñëpp ak may jégguloo sëriñ bi fi toog, di am loo xam ne ci njàngaleem sëriñ bi dafa am loo xam ne dafa ñu ko jàngalan. Ngeen jéggal ma nag, baal ma. Te it loolu roy lu ma doon roy ci moom la. Dafa am suñ benn mbokku taalibe boo xam ne dañoo bokkoon sëriñ bi, nekkan ku aman solo ci kër sëriñ bi ak jëf jin daan jëf. Ci moom mii ci laa ko jàppee woon ba bis ni ki tey. Kere bi mu wàccee liggéey ba nu sikkaree tudd Yàlla ba noppi, sëriñ Abdoulaye mi ngi toog, moom moo noppi ni Modou Dia, sëñ bi maa ngi laaj ndigal Modou Dia nga joxeel ko ay ñaan. Man nag moo tax may sàkku mag ñi nga xamante ni seen kii moo ñu dajale fii, muy sunu waajur yi génn àdduna te jëf ci yoonu sëriñ bi ak sëriñ bi ak ñëpp ak soxna see toog, maa ngi sàkku sëriñ bi nga joxeel ndigal ñu defal leen ay ñaan, te nga jéggal ma nag, ndax loolee kat lu ma jànge woon ci yow la, defal leen ay lixlaas. Di leen wax ni leen sëriñ bi maa ngi ñaanal sama sëriñ sëñ Seexuna Faal, Yàlla sunu borom yokk ko ak wér ak kartan. Di ñaanal sëriñ bii toog tey muy sëñ Seex Xadi Gay mi, Yàlla sunu borom pas-pas bi mu am ci kër baayam bi Yàlla na ko sunu borom taxawal, jàppale ko ci, ndax moom de wax dëgg Yàlla jenn jëmm la. Kon nag ñun ñëpp nan maase ñaanal ko. Di ñaanal itam njabootu sëñ Abdourahim gépp nag, bàyyiwuma kenn, muy góor di jigéen, bàyyiwuma kenn, ñëpp am naa am amel na leen ak cant. Yàlla na suñu borom Yàlla defal leen tawféex ak ngëneel. Waaw, ñuy wax nag ci magi sëñ Abdourahim mi, ku ci mel ni Baye Ndiaga Mané. Baye Ndiaga Mané day mi ngi dëkkan dëkk bu ñuy wax Ciise. Sun borom dogal na foofa fa la ganee jamono. Yaakaar naa nag baayam moom miinuma ko, waaye xam naa ay maamam, miin naa leen maanaam seeni jaloore. Waaye nag ñoom ñëpp itam, surtout maamam Masàll, ku yéeme woon la ci yoonu Cheikh Ibra. Baayam nag moom dafa teel a nelaw, ndax yaakaar naa ne waxis na ni bi muy nelaw booba mi ngi am 20 at. Kon kooku ñun taxul ñu xam ci moom lu bari, moom daanaka miinu ko. Yàlla suñu borom nag dogal mu nekkan koo xamante ni ci sëñ Abdourahim ñun ci leen ko xamee. Xam ko ci nag pas-pas bu yéeme, bëgg gu yéeme, mu nekkanteeg sëñ bi, suñu borom boole leen, mu nekk koo xamante ni maanaam li mu dun yëngutu nga xam ne mooy suñu yëngutu ñun, Baye Ndiaga royukaay la ci woon, muy bëgg Cheikh Ibra, gëm Cheikh Ibra, fas yéene nekk ab Baye Fall. Waaw, yaakaar naa ni kooku royukaay la ci woon. Lay tund tay ba woowee nga xam ne ñun ñoo ko bokk, kenn ku nekk xamal na kan mooy Baye Ndiaga, diggal na kan mooy Ndiaga Mané Niang. Waaw, yaakaar naa tam ay njabootam yii ñoom ñëpp xam nañ kan moo doon Baye Ndiaga ci bëgg Cheikh Ibra ak jëfal Cheikh Ibra. Ndax jur say doom yu góor yi nga xamante ni kii na nga yëkkati ci ñaar jox sëriñ bi ñu dem, ni ko nag soxlawuma ci ñoom kenn, yamal xiyaam laa leen soxla. Jamono moo soppiku, ñun ñëpp ñu mujj xañ na kii moom nelaw na mu ñibbisi bim kii man nag mu dem ba ci biir kër gi mu xaw a lii moom sëñ bi ci boppam moo ma yabalal boppam ne ma demal nga taxaw ji waa kër ga ba sa rakk yi fekk la fa, muy sama ñaar rakk yi, muy Alaaji Ndooy mii ak Sarr Mané, ñoom ñaar ñii ma àndal.
Waaw, ñu ñëw nag ñoom ñuy ñun ñett ñii ñu ngi ñëw ci suñu ndigalul mag muy Njaw Ñang. Moom moo war na ñëw, waaye jot gi moo ko mayul. Te it comme li wolof di wax, ku am ku dolak mu yabal ñu. Waaw, léegi nag Baye Ndiaga, wax dëgg Yàlla, doona na koo xamante ni ku aman ak taalibe la, ku bëggan sëriñ bi la, ku aman fulla la, ku njabootam itam nekk ñoo xamante tund wanu nekk, yaakaar naa kenn yebuñu fa, ndax moom kenn mësu koo yeb. Li may wax ni, yaakaar naa ni yéen waa Taïba gi ak Baye Modou Gueye, ñoom ñi sëñ bii, ñoom ñëpp xam nañ kan moo doon Baye Ndiaga. Baye Ndiaga doon na koo xamante ni yaakaar naa comme li kii doon témoin ci Baye Songa, mu ne su koo dab, ndax teg na jiwoom Yàlla ji taw. Ci laa jëkk a dégg sëñ bi mu ni ndamal ndamal ci ndamal aajo, muy ku taw asamaan jote ci àll bi. Sëñ bi ñëw ni ko: "Ah Ndiaga Mané, man kat fi ne awma toogaay, asamaan si taw na te fi ne nii dama duggan ci àll bi." Mu yëkkati jiw wa wam war na ji jox ko ko moom lan war na ji jox ko sëriñ bi, ni ko kon mënut a ñàkk. La ca desaat mooy santaane na bojji ba ngoon, sëriñ bi ñëw, lam jot a santaane mu jël ko, lay desan jiir ja jiiraat ja, loolee moom lan bojj. Mu ni bu subaa ñu tàmbaliwaat ci njël. Waaw, bërigob dugub ban jotoon na santa ak kii, mu jël ko jox ko sëriñ bi. Yëkkati na mu yor ab sareetam ak lam koy takk, sëriñ bi ñëw mu yëkkati loola jox ko ko. Waaw, yaakaar naa ni lu mu joxul sëriñ bi nga xamante ni ci wàllu teraanga joo xamante ni jëmmi Cheikh Ibra moo taxan mu di ko jox, lu ma fekkul ca daara jee ma nekkan man bëriwul, wax dëgg Yàlla. Boole kook nag njabootam gi ko suñu borom dénk yëpp, muy ñu góor ñi, amu ci kenn koo xamante ni tegg na sëñ Abdourahim, muy déglu waxu sëñ Abdourahim guddi ak bëccëg ba keroog ko suñu borom di ko jël. Waaw, mu wàññi ko waat ñëw topp ci ta xalifa sëñ Abdourahim, yeeslu waat foofa ba tey keroog bi ko suñu borom moomee. Ñoom ñi itam ñu ñëw am taxawaay bu yéeme boo xamante ni nin taxawee, wax dëgg Yàlla, booba am naa yaakaar ne bu seen waajur nekk nit mënut a paase loolu. Kon loolee dafa nekk loo xamante ni wax dëgg Yàlla, defuñ ci lu dul sant. Bu demee ba tey jii sëriñ bii xelam nekk ci moom, mu ni moom kat la muy def léegi moom dafay ñëw xalaat magam yi nga xamante ni mag ñi nga xamante ni ñoom ñoo toppan baayam, mu am xalaatu yeesalaat leen. Kon ñun amuñu lu dul di sant sëriñ bi, di gërëm, te xam ne moom mii kat, wax dëgg Yàlla, ku am ngor la ci li muy def, te ku delluwaat ab pas-pas la. Waaw, wax dëgg Yàlla, Baye Ndiaga doon na koo xamante ni ñun bu nu royee ci moom, yaakaar naa ne dunu tiit, dunu jaaxle. Tey di wax dëgg Yàlla, dinañ sant ku ne, dinañ naw. Waaw, borom pas-pas la woon daal, ku bëggan Cheikh Ibra la, ku bëggan ak njulit la, ku amanu fit la. Waaw, fitam woowu moom yaakaar naa ni sëñ Abdou takkale na ko ci ba tàyyi, xam ci moom fullaam ak faydaam, ndax yaakaar naa mooy ñun ñi suñ taxawaay. Defe naa ni suñ dëkk bee ku fa ñëw xam ne lii Baye Ndiaga Mané mooy seen, moo leen jaboote. Yaakaar naa ni ak fu jigéen, doom bu jigéen nekk sax doo leen yëpp ci dara. Waaw, kon ñu ngi sant, ñu ngi gërëm.
Ñang ci kàddu yi am solo yi, wax dëgg Yàlla, jëmale ko si waajur wu tedd woowu, Baye Ndiaga Mané Ñang, bokkoon si mag ñi nga xamante ne àndoon nañu ak sëñ Abdourahim Fall. Te nag niñ ko waxee, Serigne Cheikhouna fas yéene leen a fàttaliku bis bii di bisub sant Maam Cheikh Ibrahima Fall, journée culturelle bi ñuy amal ni ki it samedi 27 si weeru décembre bii ñu dëgmal, di le 27 décembre, foofee ca Taïba Mbaye. Tunduk Taïba gépp nag, xam ngeen ni loolu seen bis la, nu ngi koy waaj bu baax a baax. Te nag mu doon programme boo xamante ni incha Allahu rabbi dañ koy xëyee, mun nañu wax ni 24 heures la di nag comme bisum lëmb, ndax bu ñu xëyee lay tàmbali ba bis bi dellu si ëllëg si incha Allah. Lépp nga fa nag di programme bi, incha Allah dinañ si dellu si waat ba si sax consultation médicale gratuite dana ci am incha Allah. Yooyu yëpp danañ si ñëw léegi it, ndax ca mag ñooñee am na si mag mu ñuy wax Baye Mor Talla Diop, moom it Fall bokk si ñi nga xamante ni sa rakk ju baax ji da leen di da koy fàttaliku, di Baye Mor Talla Diop. Xam naa ni it mag ñi nga xamante ni mu ngi leen di fàttaliku. Ñu ko waxee, jëf ji Serigne Cheikhouna Fall yaa salaam def ngir fàttaliku mag ñi nga xamante ne àndoon nañu ak waajur wu tedd bi, def na jëf ju rafet, macha Allah. Kenn si ñoom, Baye Mor Talla Diop, ci la bokk. Mu mel ni it kon sëñ bi jox na ndigal sëñ Yàlla Ndiaye ngir nag mu daal di waxal ñu ci Baye Mor Talla Diop, mais nga xamante ni bokk na si ñi nga xamante ni war nañ leen fàttaliku samedi 27 décembre ci journée culturelle bi incha Allah ca Taïba Mbaye.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen nuyu di leen siyaare. Xam naa nga wax moom day mel ne dañ ko xawut a man. Baye Mor Talla Diop day Xam naa ko ndax sama baay nijaayam la woon. Bi nga xamante ne ci sëñ Cheikh Fall Baye Góor ci lañ jëkkoon a jokku. Gannaaw bi fi sëñ Cheikh Fall Baye Góor jógee la ñëw ci sëñ Abdourahim. Waaye muy magum taalib moo xam ne mi ku gëmoon Cheikh Ibra la. Nambat ci ak njabootam gépp. Balla Diop moom mi nga xam ne mooy doomam ju mag ju góor. Wax dëgg Yàlla jàmbaar la joo xam ne moom ci kër Cheikh Ibra moom, muy ci réew mi ñu nekk ak réew mi ñu nekk ci Italie. Balla Diop aw tur moom ko dégg xam ne Balla Diop Baye Fall la ñuy wax. Te loolu waajuram moo ko meññ, moo ko def ci moom. Parce que bu fekkonte ne ba mu ñëwee àdduna fekkut baayam di dox noonu ci Cheikh Ibra, kon doxin wi muy dox du ko mën a dox. Kon Baye Mor Talla moom ku baax la woon. Te it xam naa mag lañ yoo xam ne moom sama baay moom lu mu mës a soxla moo ay rakkam ka ñuy wax Ibra Diop, ñu wax Ibra Sall, ak rakkam ak ko ñuy wax Badara Diop, ñoom ñëpp bu sama baay masaan xewle ñoom ñëpp lay jël leen aja. Tool sëñ Seexal Baay góor bi nga xam ne moo nekkoon Njaañ, tool àllarba ba, booba baayam Modou Mbéri Diop moo jur Mor Talla Diop. Boobu moom moo doon taal sëñ Modou Moussa Fall moo doon kéem. Bi mu fi jógee dem ci sëñ Seex Fall Baay góor. Moom daal Baay Fall lañ woon yoo xam ne ñoom ay royukaay lañ. Nun ñii képp kuy nam na bi ci yoonu Cheikh Ibra bi, sa way jur moo la ca nampatal toqantal ba nga xam ko. Waaw, man nag li ma kii mooy man moom bi ma sama baay di jox Sëñ Ibrahima boobu 5 at ci laa toll. Te it xam naa ne rëccu moom lu ma booleeg Sëñ Ibrahima. Ndax Sëñ Ibrahima wax dëgg Yàlla mu defal na ma loo xam ne moom yaakaar naa nit du ma ko defal ci àdduna moom, déedéet. Waaw, ndax at mi nga xam ne mii muy 91 bi ñuy xel goom ji jëkk ja, booba maa ngi waaj a dem Italie. Sama rakk ju fa ne ku ñu wax Moussa Ndiaye laaj ma sama passeport. Am na ñu bari ñu ma ko jox, ñu ne duñ jël passeport bi. Sëñ Abdourahim ne ma andil ma ko. Boobu ñu ngi liggéey kër Sëñ Abdou Khadir gii ci rond-point Mbacké bi. Ba ma ñëwee jox ko ko, mu woo Ngunda Diop, Njaañ la dëkk, taal bi suñu moo deminte la, ne ko damaa bëgg nga yóbbul passeport bi. Mu ne ko sëñ bi 1000 passeport ba ma ko jox dinaa ko yóbbu. Waaw, mu daal koy jox. Bi ma ko joxee maa ngi dem Italie le 6 mars la kii 92. Laa dem fële Italie. Ba ma yeggee ba nga xam ne tàmbali naa liggéey ba war a ñibbisi, maanaam li ma sëñ Abdourahim def rek laa leen bëgg a wax. Ba ma waree ñibbisi ma woo ko ne ko man de dama xamal ne nag ci wàññeeku. Mu ne ma yàlla na la Yàlla teg ci yoonu jàmm. Bi ma ñëwee aéroport ma ne ko man de ñëw naa aéroport. Sëñ bi ne ma kon bu subaa boo xëyee sëñ bi soxla na la Mbàkke. Nga xam ne damaa egg si teg sama walis rek daal di ñëw Mbàkke. Ba ma ñëwee mu daan xamal ne ma man kat ku yor soxna yor ay doom nekk ay at àll, xam ne sëñ bi daa am lu bëgg waxtaan ak yow, waaye doyewul dara. Li ma bëgg waxtaan ak yow mooy li nga fa jëlee ci xaalis néewoo bari. Sëñ bi li ma digal mooy nga jënd ko ciment ak fer. Boo demee ba yoratoo xaalis, boo ñëwee fii sëñ bi dana la lebal loo yor ci sa poos ba ngay delluwaat. Lii ma sëñ Abdoulaye wax, laaju ma addiya de, loolu ma wax. Daal ne li tax ma wax la ko mooy dama xam sa jikko, loo yor da nga koy joxe. Ma bëgg nag li nga yor moom na nga ko def ciment ak fer. Kon kooku maanaam man mënuma ko fay. Maanaam taxawoon na taxaw boo xam ne taxawam ndey ak bàyyi la ma taxaw, teg ma ci yoon woo xam ne bii sëñ bi ma ca jaare ba fi mu toll nii rëcc moom du ma ko def mukk ci àddina. Moo tax sëñ Abdourahim mënu ma ko fay, mënu ma fay ak njabootam, ndax ñoom ñii ñëpp seen Seexuna mii waxtu wu ñëwee Njaañ sama kër lay fanaan. Ñoom ñii ñëpp ak magam yii muy sëñ Seex Xadi gi, ñoom sëñ Seex Xadi gi ñoom day moom Yàlla dana boole ma ak moom, moom burul loolu Yàlla dana boole moom. Kon daal loolu daal xam Mor Talla Diop daal moom Baye Fall la woon bu gëmoon Cheikh Fall. Waaw, wala la amoon.
Jërëjëf. Waaw, jërëjëfati, jërëjëf, ñu ngi lay seexaat bu baax a baax ba Yàlla si kàddu yi am solo yi lépp rek. Mbokk yi, plateau bi waajalee ko bis bu màgg boobu yi ñu jëm di nag ni ma ko waxee, journée culturelle sant maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam ngeen ne ñu ngi si quatrième édition bi ren, mu fas yéene dëppoo 27 si weeru décembre bii ñu dëgmal, di le 27 décembre, ci ndigalu nag Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, waaye si ndigalu Serigne Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, waaye te si kilifteefu Serigne Cheikh Fall mi xalifa Serigne Abdourahim Fall, Serigne Cheikhouna Ya Salaam, moom it di ko ànd ak waa kuréel Xidmatul Am Fall bu Taïba Mbay.
Comme ñoom la fas yéene àndal bis bi, ñu doon ay jàmbaar yoo xamante ni lu sëñ bi woote rek kenn du leen ci mën, di ay jàmbaar lool. Kon nag niñ ko waxee, Taïba Mbaye, tunduk Taïba moom dañ xam ni bis bi seen bis la, muy Taïba Mbaye, muy Taïba Ndiaye. Xam ngeen ni mu ngi nekk si département bu Tivaouane, arrondissement bu Méouane, commune Taïba Ndiaye, fa la Taïba Mbaye nekk. Daanaka ñaari Taïba yi benn lan. Kon ñu ngi waaj bu baax a baax lu jëm si bis bu màgg boobee nga xamante ni sax danañ ko laltaayee lu jëm ci journée de consultation médicale, maa ngi koy wax gratuite, maanaam saytu seen yaram, di nag consultation médicale et traditionnelle, maanaam di fajub docteur ak fajub cosaan. Moom la sëñ bi fas yéene ànd ak mbokk yi nga xamante ne ñu ngi fay ñëw, waaye amal ab exposition, di nag ab wane lu yaatu rek si njàngale maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridina mi nga xamante ne mooy borom bés bi. Kon niñ ko waxee, programme bi aussi day doon loo xamante ne dañ koy xëyee ci 8 heures ba ëllëg si 8 heures incha allahu rabbi, di nag laltaaye ko alquranul karim, niñ ko waxee, ab ziar bu kuréel yi di def jëmale ko si Serigne Cheikhouna Ya Salaam mi woote. Waaye it xam ngeen ni Zikrullah Sam Fall, cérémonie officielle bi nag ñu jàpp ko waxtu 18 heures ba 22 heures ci bis boobee. Bis bi xam ngeen ni li ko dalee 0 heure di minuit ba suba teel, loolu yëpp Zikrullah lay doon. Mbooloo mi dinañ fa teew, waaye xam ngeen ni bernde moom si jotaayu murit jart limaale, ndax nag loolu moom moo laltaay mbooleem comme ndajeek murit. Sëñ Cheikhouna Yaay Salaam di ko bàyyi xel bu baax a baax. Kon di ci woo mbooleem mbokk jullit fu mu mën di nekk rek si àdduna bi, ñu ngi lay woo si bis boobee, fas yéene Fall ni ñu ko waxee sargal mag ñu baax ñii nga xamante ni ñoo àndoon ak seen waajur wu tedd wa Serigne Abdourahim. Waaw, te ñu ñëw si ñoom seen témoignage. Sëñ Abdourahim moom nii rek la yaree njabootam, nii rek lay yaree magub taalibe yi nga xamante ni ñoom la àndaloon. Ba tey jii ngeen si roy sëñ Cheikhouna, fas yéene leen fàttaliku ñenn si ñoom.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëriñ Aliou Badara. Ñu ngi delluwaat di la jaajëfal bu baax a baax ci ni nga doxalee émission bi, te muy émission bu am solo boo xam ni émission murid yi la, émission taalibe yi di Jazbul Murid. Ah, ni nga ko waxee léegi ci mag ñi nga xam ne sëriñ Cheikhouna tànn na leen ngir bëgg ñu fàttaliku leen ci bis bu sell boobule. Te jataay bi nga xam ne mooy avant première lañ ko mën a tudd daanaka, ñu bëgg cee profité waxtaan ci mag ñooñu ngir ca bis ba man naa am dana xat xataay boo xam ni mag ñooñu mu bëgg a fàttaliku du ñu am temps ba mën a jot ba mën a yaatal seen mbir. Loolu moo taxoon mu bëggoon a dem mu def jataay bi ngir ñu jël ko ci tasukaayu xibaar yi, ñu mën koo yaatal ba ñu mën a xam ni ñii nii lañ meloon ci sëriñ bi. Te nag lu am solo la, ndaxte lii lépp day wane ni sëriñ bi moom mbiram tànki kanam rek la am, mu tànki ginnaaw. Te sëriñ bi it day wane ni moom demul fenn, mi ngi fi, ndax dafa jëf ba noppi dem wàcc fi jëfam, jëfam di jëf. Waaw, mag ñii nga tudd lépp jëfi sëriñ bi la, ndax mag ñi nga tudd di wax ci seenug Baay Faal, di wax seenug taalibe, mag ñi fekkuñu fi Cheikh Ibra. Ndaxte ku ci mel ne Baye Songo mi ñu wax léegi, def naa ñin fi tudd ci ay at moo ci magagun, ndax 24 def naa nga wax. Moom sëriñ bi sax, sëriñ Abdourahim sax moom moo ko jiitu ci àdduna ci saayir, waaye 24 kooku tuuti la fi fekk Cheikh Ibra Fall. Defe naa ni 6 at la am ak Cheikh Ibra. Kon mën naa am li ñu def ci moom, ñim fi bàyyi ñoo ko ci def. Waaw, melaw bi nga xam moom lañ tudd ci moom, ñim fi bàyyi, ñi fi Cheikh Ibra bàyyi, ñoom ñoo ko def ci moom. Kon defarub Cheikh Ibra moom mooy wéy di am di doxal ba defar mag ñooñu, waaye defar seeni njaboot yi ñu fi bàyyi ba defar ñi fi nekk nii. Te dañuy wéy di defar ñim fi ñiy xale ñëw ëllëg ci defaruk Cheikh Ibra boobu. Moom mag ñi li sunu borom def ci ñoom, waxtu wu ne day gën di yees, waaye du jeex. Kon kilifa gi sëriñ yàlla tudd léegi di sëriñ Alsaan Njaay di sunu waajur, nga xam ne ñoom ñëpp booy xool seen diggante ak sëriñ Abdourahim ci ay at daanaka sorewuñu. Ñu Jaxasoo woon ak sëriñ bi lool, miinanteeg ñoom. Ñoom ay ñoo jamono nante daal. Sëriñ bi liggéey ci ñoom liggéey bu rëy, ndax ñoom suñu kilifa yooyu, suñu waajur yooyu, ñun ñoo leen ëpp sax jot ci jamono bi ñu toll nii, ak moyen bi nga xamante ni am na ci jamono bi ñu toll, ñoom amuñu ko woon. Daanaka dañ daan dox ci bërëb yu bari, di yendu ak a fanaan, wala ñu wari fas di dem ci barab yu bari. Mag ñii ñu tudd fii ñëpp, bi sëriñ bi dem ci ñoom ay fas la daan war. Bi sëriñ bi def ci ñoom li muy def ci ñoom, ay fas lañ daan war ñoom, di dem ci ñoom, di ànd ak ñoom nag. Léeg-léeg nga gis ci mag moo xam day tëj këram weer ànd ak sëriñ bi, di yéeg ak a wàcc, di yanul sëriñ bi ay bagaasam, muy dem ci bërëb yi di fa fekki njaboot gi, di leen saytu. Ndaxte dem googu ñoom ñu doon dem, ñoom kilifa yi ci bërëb yooyu, moo daan tax ñu mën a def ci ñoom lii ñu def ci ñoom. Ndax mag ñi daawuñu ko mane ni ko sëriñ bi mane, daawuñu ko mane, jekkoowuñ ko woon noonu. Wala bu nu jekkoo ñoom mag ñi, kenn ci ñoom bu jekkoo ñëw ci sëriñ bi, buy ñëw du mën a indaale ak njabootam. Te sëriñ bi moom bu jógee bu demee dana fa fekk kilifa kam, dana fekk ka muy seeti, waaye fekk fa ak njabootam. La mu bëgg a def ci moom dana ko def ci moom, waaye dana ko def it ci njabootam. Jataay ba muy am ak ñoom mooy tax la mu bëgg a def ci ñoom dana ko def ci ñoom, ba def ko ci seenu njaboot. Baye Assane moomu ñun ñi ñëpp suñu waajur la, comme ni ko sëñ Yàlla mi waxee, mu doonoon koo xam ni Baye Fall dëgg la woon, ku amoon taalibe la, ku gëmoon Cheikh Ibra Fall la. Ndax da ngay tàmbali sëñ Cheikh Fall Baye góor rek, nga xam ne fa la nekkoon di liggéeyal Cheikh Ibra ba mu wàcc mu dem ànd ak sëñ Ibrahima. Ñoom ñooñu ñëpp Cheikh Ibra rek, boo leen di tudd Cheikh Ibra tax nga leen di tudd, ndax la ñu yor Cheikh Ibra leen ko jox, ci Cheikh Ibra leen ko jëlee. Kon dañuy ay car wala ñuy ay bànqaas ci datt bi, waaye datt bi kenn rek la, muy Cheikh Ibra. Datt boobu moo màndal bànqaas yi, bànqaas yi ci datt bi lay naan. Kon ñoom ñooñu ay bànqaas lañu. Moo tax car yay suqi ko ci ñoom wala xob ya lépp day méngoog datt bi. Noonu la Cheikh Ibra mel, ab liggéeyam noonu la mel. Moo tax mag ñooñu kenn ci ñoom koo tudd man ngaa waxtaan ci Cheikh Ibra ci jëmm jooju, ndax taxawaayam meloo Cheikh Ibra Fall rek la woon. Ndax ñàkk caaxaan gi mu wax ci Baye Alassane, ñàkk caaxaan googu mooy nit ku dëggoo ñàkk caaxaan. Nit bu nekkee ci dëgg mooy ñàkk caaxaan, mooy nekk ci dëgg. Boo xasee nekk ci dëgg rek ñàkk nga caaxaan. Boo dégg ñu naan diw dafa ñàkk caaxaan, diw dafa nekk ci dëgg. Waaw, bu nekkee ci dëgg rek moom amatul caaxaan. Kon ñoom loolu la leen sëriñ bi yare, melo yooyu la leen sëriñ bi nàmbatale. Moo joxoon sëriñ bi, comme ni nga ko waxee, bërëb boobu di daara ji, fi daara ji nekk tey, di njëkk 1986. Te def naa taawub sëriñ bi bokk na ci ñu ko sanc, di sëriñ Moustapha Fall, di magu sëriñ Cheikh Fall mii, moo sanc barab boobu. Ku ñuy wax sëriñ Alioune Guèye bokk na ci jëwrin yooyu. Ba yàgg ku ñuy wax sëriñ Mbay Sarr ñëw fa bokk ca jëwrin yooyu. Def naa ni daara ji demoon na bi sëriñ bi jógee matoon na juróomi daara ci pàkk boobu nga xam te moom mi baayam moom moo ko fagguloon sëriñ bi, ànd kook ay bokkam, ndax ab dëkk la woon boo xam ne ñoom dañoo dandutu woon Njaañ, bàyyi fa tool ya, daal di nag jël ko jox ko sëriñ bi, moom itam mu def ko daara, dafa tàggat murid yi. Defe naa ni am na fi murid yoo xam man mi jaar naa fa, ndax sëñ Cheikh Fall Khady Gueye la ba sëriñ bi tuddee, jox ma ko 1980 laa demoon ci moom. Bi Yàlla dogalee sëriñ bi wàcc liggéey 1994, ma dellusiwaat ci moom, ci sëriñ bi. Sëriñ bi Njaañ la ma indi, nekk naa fa 94 ba 97. Ci la ne ma naa ñëw nag fii ci wetam ci daara ji ci Touba Fall, ma nekk fi di fi jàngal, di jàngalaale dongo yi fi nekk. Loolu moo fa jëlee, waaye foofu laa jëkk a wàcc. Foofa sëriñ Abdourahim Fall mu sëriñ Modou Aminta Fall fa la liggéeyee, fa la tarbiya, fa la ko sëriñ bi liggéey tarbiya bu wàcce ko. Sëriñ Maam Cheikh Fall moom tamit mu mosam fa la nekkoon. Sëriñ Cheikhouna Fall yaa salaam mi di woote bis bi moom itam foofu la newoon. Ak sëriñ Sam Fall. Bari na doomi sëriñ bi ñu bari ñoo xam ne foofu lañ jaar. Pàkk boobu way juróom moom mii moo ko xalaat ak i bokkam yëkkati ko jox ko sëriñ bi Baye Alassane Sall yi. Kon kooku jàmbaar loolu dong doy na sëkk, ñu ni jàmbaar la. Loolu dong doy na sëkk. Waaw, kon ba tey témoignage boobu rek la ñuy jox Baye Songa, ndax gannaaw heure bi dafay gaaw. Boobu rek lañ koy jox moom itam. Moom itam comme ni ko sëriñ bi waxee léegi, doonoon ku am pas-pas, miinuñu ko lool, ndax waxtu bi muy wàcc liggéey booba ñu ngi ci daara ji. Xëy na miinuñu ko, waaye dégg nañu sëriñ bi moom Da doon waxtaan ci ay magam ñoom daan àndal, da doon waxtaan ak ñun ci ñoom waxtu wu ne, ndax loolu lépp lii rek la ci bëggoon, lii rek la ci jublu woon, ngir ñu xam ñan kan mooy sëriñ bi ak lan mooy ab taxawaayam, ak bu ëllëgee ñun nan ci lan lan ko war a roy. Waaw, ndax dafa am solo boo amee sax njaboot, yàgg yàgg da nga leen fi bàyyi, waaye waajalal lan nga bëgg ñu mel ni soo fi bàyyi ko. Il faut nga waajal ko ci sa nekk, ci sa man, jamono bi nga koy man di ko jekku, ngay ànd ak ñoom di dem ci barab yi nga bëgg ñu xam ko, di waxtaan ak ñoom ci nit ñi nga bëgg ñu xam leen. Loolu dafay bokk ci liy tax sa njaboot ñoom itam ñu am waajtaay. Li tax Sëriñ Cheikhouna am xalaatub ni mag ñii nañu leen fàttaliku, kon moom waajal nañu ko. Sëriñ bi ànd na ak moom di dem ci mag ñi, sëriñ bi toog na ak moom di waxtaan ci mag ñi. Kon xam na xel ni mag ñii du ñu war fàtte. Kon cant gi danañ ko delloo moom bu baax, moom mi nga xam ne am na occasion bu toll ni bii ñu ànd kook moom ñun ñëpp mu ci liggéeyal sëriñ bi ci fànn bi. Lii dara ëpp solo, ndaxte njaboot yooyu ñi ñu fi bàyyi ak ñi leen xamutoon di seeni sët war na noo xam ñooy ñan, ci lan lañ leen war a topp, ci lan lañ leen war a roy. Kon ku mel ne Baye Songa ci mag ñooñu la bokkoon, jeexoon takk ci sëriñ Cheikh Fall Baye Góor ba jeex takk ci sëriñ Abdourahim. Boo demee ci ay njabootam, ci ay doomam, dem ci ay sëtam, loolu lay jeexital boobu rek nga fay fekk. Miin naa lu baax Cheikh Fall moom ngay wax, defe naa sëriñ Cheikh Fall Baye Góor la ko tuddee, jam nekk Italie. Dem naa ba këram kere bi mu koy sanc, maa fa jëkk, defe naa ni danaa bu déggee sama kàddu dana xam loolu bu baax a baax a baax. Ba bu yàggul rek bi ma jógee kër ab seen kër, dem naa ba foofu ci këram, fekk fa yaay waay juróom bu jigéen ak soxna sa, maag Abdoulaye mii ñoo ànd keroog. Kon mag ñooñu ñu nit dañuy fortaatu ci mag ñi ni ñu doon doxee, di dem ci seen pàkk yooyu, di fa fekk njaboot gi, waaye di yeesalaat li nga xam ne moom la fa sunu waajur yi defoon, donte ni mënuñu ko. Noonu la sëriñ Njaga Maane ñang mel. Waaw, sëriñ Njaga Maane moom it ku amoon taxawaay la bu baax a baax a baax ci kër sëriñ bi, comme ni ko sëriñ Abdou Ñang waxee. Moom it Baay Faal la woon boo xam ni maa ngi fàttaliku rek tabaski gi mujj ci bi fi sëriñ bi nekk, sëriñ bi yabaloon ma ma dem fa jën jëli ay tabaski. Booba mag na, wéré dina, waaye gàtt ba mu joxe ak addiye ji nga xam ne moom la joxe ci leetaru addiye ba, ay jooyu rëy la ko booleel. Waaw, moo ko fàtte mukk. Ba fa mujjee rek ci kër ga, maa ngi gis mango gi nga xam ne fa laa ko fekkoon, maa ngi léegi léegi barkeel lool, macha Allah, doon mango gu mag di meññ meññ fi bu am doole. Maa ngi koy fàttaliwaat njaboot gi naan leen bi ma fi mujjee doon fi jël si yónnee sëriñ bi, fii la ma joxe woon xarum tabaski mi mu yoon. Waaye nag ay xéewal yu bari la doon tuur keroog ngir ak cant ak bëgg gum bëgg sëñ Abdourahim. Loolu ku ne xamoon na ko, doon toon jataay ak sëñ Abdourahim ba bàyyi ca tuurul xéewal yu bari. Moom dana jooy jooy rëy moom Baye Njaga, ndax xér gum xéroon ci sëriñ Abdourahim, bëgg ko lool. Waaw, daf ko bëggoon lool ci boppam, doon ko royit nag lool. Waaw, sëriñ bi nag ñoom dañoo neexoon a bëgg, ndax koo xam ni amoo dara ci caaxaan, yow yàlla rek moo la ñor. Koo jataayoo it da nga fexe ba def ci moom yàlla, da nga fexe ba xiirtal ko ci sa borom, da nga fexe ba namm ko ab xolam ba mu jeexitalu ci boromam. Kooku ku ko xam da nga ko bëgg, ku ko xamul nag xamoo ko rek, xam nga koo xamul xamoo ko rek. Waaye ñiy weddi mbirum sëriñ bi yëpp dañoo xamul sëriñ bi. Waaye ku ci xam sëriñ bi, ñam ko ci sab xol, sëriñ bi ci xol lay liggéey. Sëriñ bi ngir nga xam ko, ngir nga mën a jariñu ci moom, dalay àgg ci xol. Su la àggee ci xol nag, dootoo ci am sago yow, ndax da nga ciy jariñu saayir ak ci baatin, di ko yëg saa su ne ak waxtu ne. Waaye nag su la àggul foofu, ay sikki sàkka nga koy def. Sëriñ lii, sëriñ laa, sëriñ mooy kiy fàttali yàlla. Sëriñ mooy kiy joddi nit ki di ko jëmale ci jikko yi yàlla bëgg, jikko yi yàlla gërëm. Kooku mooy sëriñ. Kooku kenn mënu koo xam di ko bañ, wala nga ko di diingat, wala nga koy weddi. Lii moo tax a jóg sëriñ. Te ñoom ñii ci loolu lañ nekkoon. Mag ñii ñu defar, nga mën a net toog ci kenn ku ci ne ci moom, waxtaan ci émission bi lëm te doo ko jeexal, te lépp di ay jikko yu baax. Ñi ko def ci ñoom, xam nga ni ñooñu weesu nañ fi ñii nekk.
Kon sëñ Alioune Badara.
Waaw Fall.
Ñu jox sëriñ Baye Modou kon.
Baye Modou. Waaw, ndeysaan, jërëjëf Fall, kaddu yi rafet na, matale na. Xam naa ni sax Baye Modou moom dañ koy jox, bu ko defee yan kaddu la ciy dolleeg yan kaddu lay tëjee rek, bu ko defee ak tàggoom moom dugalaale kaddu gaa yu baax yi nga xamante ni ñoo fi yëkkati ay kaddu te lépp rafet, wax dëgg Yàlla, waajalee ko kon bis bu màgg boobee niñ ko waxee, Serigne Cheikhouna Fall yaa salaam di ko amal, di ko jagleel maamam ju tedd ja, waaye di ko delloo ci waayu juróom wu tedd wa, Serigne Abdourahim Fall. Dina ko kon journée culturelle sant maam Cheikh Ibrahima Fall, samedi 27 décembre. Ren mooy ñeenteelu at bi mu koy def, waaye mu koy defee ca Taïba Mbay. Taïba Mbay kon tunduk Taïba, ni ma ko waxee boobu ba léegi, ñoo xewle bis bi ak programme bu riche bi ni ngeen ko déggee ci biir émission bi. Kon nag lii wàccaay la ci bis boobee, kon ñun ñëpp ñu bokk waaj le 27 décembre incha Allah ca tunduk Taïba, plus précisément ca Taïba Mbay. Bàyyi sëñ Modou, ñu ngi lay siyaaraat bu baax a baax, Baye Modou Gueye, si kàddu yi rafet yi ak daal xam ngeeg lépp rek, wax dëgg Yàlla, ak laaye biir gi ci bis bii nga xamante ne moom la ñuy waajal te Serigne Cheikhouna jagleel ko waaye juróom wu tedd wa, Serigne Abdourahim, ak mag lenn si mag yi nga xamante ne ñoom la àndaloon, di lu rafet, wax dëgg Yàlla. Yéen kàddu ngay tàggoo.
Waaw, sëñ Alioune, man daal sëriñ bi moom li may gën a wax ci moom, sëriñ Aliou, li may gën a wax ci sëriñ bi mooy sëriñ bi moom doon nit koo xëy ni moom dafa bëgg ak taalibe, maam moom Seex rek la doon roy. Ndax man li ma gën a marqué ci moom mooy lim nu yar, maam bi mu gisatul baayam wajurum muy sëñ Mor Moussa Fall, ni mu toppeen sëñ Cheikh Fall baay góor. Ah, wax nañu moom, ndax wax nañ moom segre la neen fa la doon jànge, waaye bu mu fa jàngee mu wax na ni moom sëñ Moussa Fall moo ñëw Kaolack woolu ko, ne bu mu ñëwee mun ko laaj ko àlliwoom, sëñ bi ne boobu mu ngi toll ci beqe yooyu, mu laaj ko ne ko mun ko: "Yow de Abdourahim, yéen kat damaa jàngaloo sëñ Cheikh Baye góor ak sëñ Mor Aminta ba yéen ku ma jàngaloo rek nga gis ko neen, waaye yéen tarbiye mooy seen wàll, da ngeen boole tarbiye ak liggéey, tarbiye ngeen di jiital, ndax seen maam loolu la yore, loolu la sasu yoon wi." Daal ni ko dama bëgg nga dem sa baay Mortala soo ne nga ne foofu àggale sa liggéey, ngeen boole tarbiye ak jàng, moom tarbiye ga la jiital. Sëñ bi itam ci loolu la nekkan rek, ndax noonu toppoon sëñ Cheikh Fall Baye góor, ndax wax nañ ni moom daara ji mu jëkk a sos ci Ndula la yóbboon dong yi, muy Baye Ibra Diop ak Baye Assane Diop ca Baye Njàmme Joxaane. Sëñ bi day wax ne dugub jëñ fa jëkk a bay, ba mu ko jëlee benn bis ma dañoo màggal ba suba sa, ne mu bëgg a nuyu ji sëñ Cheikh, li mu yoroon lépp mu joxe ko, mu dugg ci saxaar dem Ndula jaay Baye Njàmme Joxaane dugub jënoon nañ ko góobe la ko wanteer noonu. Ne bi mu ñëwee Mbàkke mu sëñ Cheikh pour lu mu ko nuyoo ci màggal ga, ne bi mu ñëwee ci mbaar mi fekk sëñ Cheikh, ñun ko sëñ baa ngi ci biir. Ne bi mu demee ci biir fekk sëñ Cheikh, mun ko: "Man kat booba tey mbooloo mi daal dafa kenn ba li ma yor lu mu nuyu daal laa toppatoo joon, damaa demoon Ndula dugub ji ma yoroon sa làmb jaay moom la." Ne sëñ Cheikh Fall bàyyi ko ni ko loolu moo bàyyi fii nit ñi ci biti, lu ma leen jox dong ma fa bàyyi, li ma leen jox naa ko nit ñi fii ne li nga indi dama daal di génn jox ko sëñ ba muy yéege Ndula ko ngir la sanc. Moom sëñ Cheikh Fall Baye góor moo doon léppam ndigalam itam. Ba mu fa jógee Ndula ngi gis la sanc, ba mu jógee ngi gis lañ jóge yeneen daar yi mu yóbbu ba Touba Fall Gueye. Touba Fall Gueye tooli sëñ Moustapha Fall la. Man mii la yebal Baye Elsane Ndiaye mii nekkan fii doon bëkk nekk, moo ne boobu xam nga sëñ Cheikh Fall Baye bu Touba Fall la tabaski, dama tabaski ba suba sa mun ma demal boo dee nga gis Baye Elsane Ndiaye ni ko sëñ Abdou nee na waxal ma sëñ Cheikh dama bëgg mu dogal ma tool yi belel yi, tool yi sëñ Moustapha Fall fu ma liggéey. Ma dikki wax Baye Elsane suba gi, Baye Elsane ma ba ma koy wax booba moom rek ma maa ngi moom rek la, ma dem toog. Waaye ca ngoon sëñ Cheikh man la woolu, Baye Elsane néew fa de, sëñ Cheikh moo woolu boppam, ma ñëw mu ne waxtaan, ma ne boole naa ak taalibe bi. Ma del sawaat daara ji Mbàkke ñëw, ba ma ñëwee wax ko sëñ bi, sëñ mu ne ku la wax lii, ku la wax ne boole naa ak taalibe bi, ku la wax? Man ko sëñ Cheikh ci moom moo ko waxal boppam. Man ko ba may wax Baye Elsane laa waxal, Baye Elsane de ba muy wax sëñ fekkuma ko, waaye sëñ moom ba muy jox itam waxut Baye Elsane, ndax maa wool boppam, ma ñëw mu waxtaan ma ni ma boo demee boole naa ak taalibe bi, moo tooli Touba Fall yi sëñ Moussa Fall nit.
Sëñ Abdourahim moom lépp lu mës a am itam topp sëñ Cheikh Fall Baye Góor. Bañ na ko ba sëñ, comme ni sëñ Moussa ab taaw mu tudd baayam sëñ Mor Moussa Fall, tudd sëñ Cheikh mu tudd ko, yaakaar naa Baye Fall yi ñu sant Fall moo ci jëkk a tudd sëñ Cheikh Fall doom, sëñ Abdourahim, ci topp gum ko toppan. Dafa ni mu ñi moon kilifteef, kilifteef rek la bëggan, ci la yar ñëpp itam. Mag ñi ngi wax tam noonu la ma Baye Alsaan ñoom ñi mag ñëpp, loolu mag ñoo xay moom noonu lañ toppan sëñ bi. Baye Njaga Maana mais nag moom da doon ko waxe moom sëñ bi moom moon lépp ak ndawam lépp sëñ bi la ko jox moom. Dafa xaw a maas ak sëñ moom ndawam lépp moom sëñ bi la ko jox moom. Waaw, ñii nag day mag ñoo xëy dañoo maas ak sëñ bi wala mag sëñ bi toppan ànd ak sëñ, ànd ak ñoom, ànd ak ñoom ne ci sëñ Cheikh ba sëñ Cheikh jógee kóllëre gi mu fa. Ndax mën naa nun da tooli Touba Fall bañ koy sanc juróomi nit lañ, ñun juróom ñoon kenn kon sa baay sëñ Cheikh Fall sëñ waaye ñu noo sëñ Touba Fall muy man Ngunda Ndiaye, Masila Diop, Abdou Ndiaye ak Abdou Guèye mais ci bay Dakar ñoo sëñ Touba Fall. Kenn ku ne ñu ni suñ baay sëñ Cheikh Fall duñu sëñ, waaye kóllëre gu ñu amoon sëñ bi ak nu ñu jàppoon sëñ bi moo leen yóbbal lool. Sëñ Abdourahim noonu la yare waa këram yëpp nag, mag ñi yëpp noonu la yare, ay doom yëpp itam noonu la yare. Waaw, daal nu ngi koy ñaanal, di ñaanal waa këram, waa këram ñëpp na wax dëgg Yàlla ci la yar njabootam moom, ci la yar njabootam. Waaw,
jërëjëf. Jërëjëfati, jërëjëf Baye Modou Gueye, sunu xol sedd na lool wax dëgg Yàlla, sant nañ bu baax a baax si kàddu yi, di santaat bu baax a baax ak jaajëfal Serigne Yàlla Ndiaye mii nga xamante ni moom it kàddu yu mu yëkkati am na solo lool. Sëñ Mbaye Ndiaye, ñu ngi lay ziar bu baax a baax wax dëgg Yàlla, ak mboolem waa Taïba Ndiaye, tunduk Taïba Ndiaye, xam naa ne ñu ngi waaj kon bu baax a baax lu jëm si bis bi. Serigne Abdourahim Niang nga ànd ak njaboot gi, ay rakam ñëw teew ngir fàttaliku Baye Ndiaga Mané Niang. Waaye incha Allah waxtu wee xot, waaye bëggoon nañ mu gën a yaatu, waaye dinañ si ñëwaat beneen yoon mu gën a yaatu. Te ñu waajal bis bi kon di le 27 décembre, bis bi nga xamante ne Cheikhouna yaa salaam nee na képp ku mu mës a séqal jàmm ku ci nekk woo na la si bis bi, muy tunduk Taïba gépp rek, bàyyiwul kenn. Di nag tunduk Tiwaawan gi nga xamante ne mooy département bi, waaye di fépp rek fu waay mën a nekk si biir réew mi ak si biti réew, ñu ngi lay woo kon ci journée culturelle maam Cheikh Ibrahima Fall bi ñuy amal samedi 27 décembre fële ca Taïba Mbaye, incha Allahu rabbi. Serigne Cheikh Fall Khady Gueye di sunu sëriñ ñëw taaralal ñu jotaay bi lool ca kàddu yi am solo lool. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax Fall, di la sa wàccuwaay te di la jéggalu coono yi, di sant bu baax a baax. Xanaa kon nga ñaanal mbooloo mi rek ñu yëkkati jotaay bi, doonoon seen spécial Jazbul Mouride, di ko ànd ak Serigne Mamour Ndaw Baye Fall. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax nag, nekk si tey sëriñ bi, ndax ni ki daaw si ñetteelu édition bi lii nii moo ñëwoon doon ko taxawu. Kon Yàlla na ko sunu borom gën a kàttanal moom it. Jaajëfal bu baax Serigne Assane Sylla ci wàllu réalisation bi, borom Kawsara Fall info mi ñu doon jàppale si réalisation bi, di ko jaajëfal bu baax a baax moom it. Sëñ bi ñaanal ñu ñu dem si bis bi ak jàmm, di samedi 27 décembre incha Allah 2025 ca Taïba Ndiaye, journée culturelle sant maam Cheikh Ibrahima Fall. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.